Guèye.
Ça va, madame, ça va?
Ça va, alhamdulilah, vous allez bien?
Magui laa bëggoon gis.
Magui.
Oui.
Ah, ma woo la ko. Sinon ni madame Guèye moom di wéetal nañu.
Ça va, mi ngi si jàmm.
Oui, Magui.
Oui, Estelle.
Monsieur Guèye moo la bëggoon gis de.
Ok. Le mari de madame Guèye. Oh, waa entreel ma ko ci salle de réunion bi, may ñëw.
D'accord. Monsieur Guèye.
Oui.
Magui mu ne pour nga xaar ko ci salle de réunion bi, mu ngi ñëw léegi.
D'accord.
Ok.
Merci.
Mass.
Mami.
Ça va?
Ça va bien.
Mu seeti woon.
Waaw.
Naka liggéey bi nag?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm baax.
Magui. Léegi moom gëm naa ni sama jabar dem na congé.
Effectivement.
Fu nekk dem naa fa, mais man ma xam fan la nekk. Yow rek laa yaakaar ngir Yàlla nga wax ma sama jabar fan la nekk.
Mass, comme nii la ko décidé, je trouve que nañ ko bàyyi ak décision nii moo gën.
Magui, li ma bëgg mooy wax ma exactement sama jabar fan la nekk, parce que man mënuma concevoir nga nekk ci sëy jékki-jékki disparaître. Li ma soxla mooy ma gis ko, jàkkaarloog moom, waxtaan ak moom. Soit suñu relation bi day continuer, soit mu jeex. Lu rek laa bëgg waxtaan ak moom. Dama lay ñaanal nga xam fan la nekk exactement.
Dinaa la wax fan la nekk, mais à une seule condition.
Non, am même problème, wax ma fan la nekk rek.
Bu mu mës a xam ne man maa la ko wax.
Non, loolu moom incha Allah bul am dara lu la met du ko mës a xam.
Sa jabar mu ngi sama kër yaay.
Mi ngi fan?
Mass, mu ngi sama kër yaay, mais na nga dal.
Magui, merci. Merci beaucoup.
Na nga xool bu baax ni ngay def de.
D'accord, merci.
Jonga ma Kumba booy yaa ngi ci. Liste baa ngi gudd.
Ah, macha Allah.
Mu ngi bon.
Ñi ma nekk sama xel yëpp bind naa leen. Ñi nekk sama xel yëpp bind naa. Man kay sama problème mooy mëti. Mëti nu ñu koy bindee?
Waxuma mëti. Mati laa wax.
Mati.
MATY.
M A M A Ma T I T Z la. Yow koy yaay lii ma yàgg.
Waa, bindee ko rek ni nga ko déggee rek. Mais na nekk ci kaw.
Mati wàcc na ba pare parce que fekk na ma war wàcc. Liste bi wàcc na ba pare. Man kay sama problème mooy yaay tur yi nga fi joxe bari na. Te ñii critères yi nga joxe ci ñoom ñëpp du amuñu ko de.
Na am salaamaaleykum ak yendu leen jàmm. Si ngiri nga rek laa ciy bañ.
Loolay problème bi nag. Assu Njaay mii am na salaamaaleykum mais amul yendu leen ak jàmm. Désolé. Awa Seck, Awa Seck am na yendu leen ak jàmm, amul salaamaaleykum. Ku ci am bii manqué ba ca des. Ah, Mati Sare mi mënut a togg.
Moom ki mënul togg moom na féete suuf.
Ñu wàccee turam.
Waaw, na féete suuf moom.
Baa ma bind ko fi. Maguette Samb. Ñun suñu famille bi, suñu cousine yi yaay. Te tey ngaa xool feneen rek, beneen famille. Suñu cousine yi ñi ci rafet bariwul ak ñi ma ko sañ wax, ñi nekk raison yi sax gën ñi nekk Dakar.
Waaw, mais déggoo li tubaab wax.
Ah.
Les cousins sont faits pour les cousines.
Ah waaw, baax na ba munoo génn à door famille bi xool.
Dama génnoon. Kii mu am ah bokk ma moom dara.
Man loolu laa bëggoon na nga génn ci famille bi tuuti.
Non, non, du ma génnati.
Xoola, xoola, xoola Maguette Samb.
Wut nañu jàmbur mu mel nii, duñu wut mbokk.
Maguette Samb bi mii li tax ma xaw jee désolé nii, toogaayam yàgg na de. Dëj na de.
Na mujje moom it na nekk avant dernière.
Dafa dëj ba mu gëjee sëy yàgg na.
Na nekk avant dernière.
Avant dernière.
Waaw.
Ah, Mati dee ci xaw a tane mais teint noir la de, waaye bakkan bi daa wàcc. Ah yaay, ñii critères yi nga bëgg ku madame Guèye amu fi. Soo bëggee dégg dëgg amu fi.
Soxna, na nga def?
Ça va, sëñ bi.
Madame Guèye laa doon seet.
Madame Guèye, merci. Egg ci salle bi. Toogal ma woon la ko.
Ok, merci.
Am na ku lay seet de.
Waa d'accord, baax na, maa ngi ñëw.
Ok, mu ngi ci salle bi.
Ok.
Madame Guèye. Allô, madame Guèye, ma chérie.
Yow nan nga mënee wax Mass que man maa ngi fi?
Comment ça?
Non, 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 Magui. Newoon naa la bu ko kenn yëg, na des entre ñun.
Mais madame Guèye, déglu ma, déglu ma yow tamit. Calme-toi, lan la?
Soo ko ko waxulee, kan moo ko koy wax?
Non, bul xalaat loolu, man musuma wax Mass fan nga nekk.
Xoolal, waa baax na, ok, bett nga ma torop nag, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla.
Sûrement da nga génn mu topp la, te du moom gis nga fan yii yëpp ni mu nekkee. Ah, mayu la jàmm benn yoon.
Xoolal, waa garaawul, baax na.
Waa déglu ma, calme-toi, après dinañ wax.
Yaa ngi cool ah? Yeah, nice. Waaw. Yeah, jaajëf de.
Ça va?
Naka mu nice. Yaa ngi ci jàmm ah?
Alhamdulilah.
Oui, lépp cool kay.
Ismaïla, loo ma yéene? Kii kañ la fi ñëw? Xam ku ko ubbi.
C'est moo ko ubbi.
Ak yow foo nekkoon ba Zé ubbi?
Damaa bougé woon.
Looy dox? Mais Ismaïla, yow mënoo togg, mënoo yekk, mënoo raxas, mënoo def dara. Kii ñëw fi dañuy togg ñuy lekk suñu biir yi di yow ngay taxawaalu taxawaalu pour lan?
Yaay, maa ngi contrôlé de, mais dama amoon loo xam ne vite fait la, garaaw man maa ngi man pour man yaa ngi
Waaw, jeex na kon, baax na, man na dem.
Ah.
Waaw, na dem ñu yem si ñun ñaar ñëpp. Na dem ñu yem si ñun ñaar ñëpp. Ñu xam kan moo ci sonn, kan maa yow.
Kon tu ne sais rien, nangu nga tey, tu ne sais rien. Parce que yaay, lii mën nga ci dara. Gis nga su demee, dañuy delluwaat ci ceeb yu tooy de. Su fekkee nag loolu nga bëgg, garaaw.
Togg yi nag.
Yu tooy.
Kan mooy togg togg tooy man?
Ma yaay, xaw ma de.
Waaw. Guèye.
Yaay booy.
Guèye, na nga def?
Ça va?
Alhamdulilah Guèye.
Alhamdulilah.
Naka waa kër gi?
Mi ngi fa.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Macha Allah. Ana maam Anta, nu mu def?
Maam Anta mi ngi fa.
Sant Yàlla. Alhamdulilah.
Yaay booy, sama jabar mi ngi ci kër gi.
Madame Guèye.
Waaw.
Ana Seyna Fall, lu mu la wax?
Ah, moom de sànq ba nee na ma xaar fii bu bëlee maa ngi toog nag.
Est-ce que génnul?
Ah, mais kii nee na mi ngi fii.
Kon mi ngi nelaw, day nelaw, day nelaw.
Ah, yàgg naa fi de. Waaw, mais yaay booy, man du ma la nëbb dara. Parce que sama yaay laa jàppee.
Dëgg la.
Sama jabar boobu bële maa ngi koy woo. Fu nekk dem naa fa. Xaw ma fa la nekk. Léegi nag yaay, comme mi ngi ci kër gi, damaa bëggoon nga waxtaan ak moom.
Waaw, yow fii kan moo ne mi ngi fi sax?
Damaa xam ne fii la war a mën nekk rek. Parce que seet naa fépp.
Yow waxtaan nga seeg sa yaay sa digganteeg moom?
Waaw, sama yaay yëg na ko. Mais sama yaay moom bëgg ci wax dara.
Ah yii, yow sa yaay bugg ci wax dara, yaay jaambur di ci wax dara. Ah, loolu kaa contactal leen. Kooku baaxul, loolu baaxul.
Mais yaay, dama xam ni problème xale, mag moo koy réglé.
Dëgg la, ay problème mu ndaw mag a koy réglé si kaw nag mag ja am ca autorisation. Waaw, yow sax yaak moom lu dox seen diggante ba indi coow li?
Malentendu dong la. Xam nga couple moom mënul ñàkk am ay problème yu ndaw. Waaw, loolu rek la, loolu rek la.
Problème yu ndaw. Ah, lii ndawul de, lii lu mag la de. Moom dalaa bett fenn wala dalaa kii wala?
Non, non, dafa am sama benn xarit bu jigéen.
Xarit bu jigéen?
Waaw, moom ak copain am nag dañu am problème, copain bi dóor ko nag ba damm loxo bi.
Maara day taal.
Man bu may dem sax ñëw na ma ba ma dem kër tàgg ko nag maa ngi dem kër aji.
Nga dem si kër ndaw su jigéen soosu.
Waaw, waaw.
Amoon problème mu damm-damm loxo bi.
Waaw, mais bi ma demee naka tey loolu lépp ay nax la woon.
Ah, moom dala doon nax, moom ko jigéen ki.
Ma xam naa rek dama doon nax.
Waa léegi yow ba nga demee fu nga toogoon, ca saal ba nga toogoon wala fan fu mu la entré?
Bi fi ñëw si saal ba laa toogoon.
Waaw.
Après ñu yegg ci néeg bi.
Yaak ndaw si yéen ñaar kott ngeen yegg ci néeg bi.
Waaw.
Moom kon foofu la la fekk, fa la la bett ak moom.
Man sama yére moo amoon boisson bu ci tuuru woon nag.
Waaw, yow léegi àtte xeex loxo bu nu damm lan moo ci indi yére bu am boisson? Xanaa kon dangaa fekk dalaa fekk nga ne dungu. Kaala.
Non, non, sumee ko rek, yére bi laa sumee.
Ii, bul eggale kaala. Yow kaa contact nga def.
Yaay, loolu kii.
Ah, Xam nga lu ma lay wax, li xale yi di wax, bàyyi mu sedd.
Boisson la woon.
Ah déet, bul kii, bul ñàngal. Ndax kii dafa mer ba futt. Danga koy bàyyi ba fii ak 30 fan ñii doo ko commencé woor. 30 jours bariwut.
Mais yaay.
Waaw.
Man weeru koor boobu léegi man ndoguwuma.
Ah waaw, ku la ko teg? Kaay ma wax la nag, bul lijjanti ñu àq toggam sa biir kër ga, ndax yow yaa ko teg sa bopp. Man nag dama lay xelal rek, bul ne nag yaayu mag yi da caa wax lenn, waxuma ca dara kacc ak macca, ndax dama ne la rek nga ba ko fi 30 jours, xelam dikk, ñu mën a def pour parler yi waxtaan ngeen mën a juboo. Lii laa wax.
Dama jàppale yaay nga waxtaan ak moom.
Ah waaw, yow man nan laa la mën a jàppalee? Yow yaa ko def. Macky Sall fii la jël daal ne couvre-feu, restez chez vous. Yow nga daal di jóg dem def cas contact. Mu jàppale laa maa de daal sax. Léegi nga ne léegi man lu ma ci def man? Xanaa maa mën a gën weex donc nag. Ah, ba ko fanweeri fan der la xool.
Madame Guèye. Madame Guèye.
Ah, monsieur Guèye, bul forcer barrière. Bul topp sa mer ak sa xol. Ndax lii du leen aggraver problème bi. Nee naa la dangay dem ba ko ba mu giif. Demal ñibbi. Demal ñibbi rek, metti na waaye demal ñibbi rek, bësal sa xol nga dem. Demal. Demal. Ah. Sa dina weng ba pare ñoo bëgg rey nit fii. Ah.
Bonsoir. Jeune homme, ça va? Na nga def?
Ça va bien.
Ça va, yaa ngi jàmm?
Super.
Fii nga dëkk, ah?
Si, fii laa dëkk kay.
Dafa am benn kër bu ma doon laajte, villa 258B. Villa 200, dafa am benn femme bu rafet bu xees.
Si, si, xam naa fa.
Ah, sori na fi?
Non, sama benn copain foofu la dëkk.
Waaw, dafa am benn mission bu ma bëgg nga defal ma ko, après dinaa la neex.
Mais père, bul xalaat ay ca.
Lii laa bëgg nga joxal ma. Main à main.
Mais père, yow nante nga de.
Main à main, loxo ak loxo.
Amul benn problème.
Bu mu am intermédiaire.
Ni nga ko bëggee noonu laa koy defee. Mais père, lii yëpp si yow fleur kese.
Gère, je gère. Yow noo tudd? Racine. Jox ma sa numéro.
Yaa xool photo bi. Kii nu mel nii? Waaw. Delloo ko photo bi. Photo bi bu ko téye sax sa téléphone bu mu fa yàgg. Delloowaat ko. Kenn dafa melati nii. Ih, naga ma seet keneen.
Ay filtre yi moo yàq xale jigéen ndekete.
Kii kan la tur bi?
Bii Asu Njaay la, wool Asu Njaay. Sama bind dafa neex a liiram. Intellectuel
moo tax ma ñëw jege la.
Au niveau moo koy liir.
Asalaamaaleykum. Waa Asu, namm naa la de. Yii, nammeel gi moom xam nga lu koy dindi? Nga photo wu rek yónnee ma ko.
Asu, man la Fama, maa ngi lay nuyu. Wuyu ma, sans filtre.
Dégg nga ko.
Def ko photo naturel comme casting cinéma.
Waaw, waaw. Ah, yow tam yëfu doomu bàjjan la lay def.
Sans filtre.
Waaw, bu ñëwee ma wax la ne yegsi na. D'accord, nammeel gi jeex.
Yaa boo leen waxul loolu dañuy filtré maquillage ba doo xam seen taar ak seen li.
Kan moo ci toppati? Yow nag sa bind yii.
Yow kay wol Mati rek. Mati mi nga Mati Njaay topp naan Mati, Mati, Mati dalaa neex.
Ni nga bindee Mati bee ma jaaxal.
Mati.
Waaw, Mati yow yéex ngaa jël di. Ah, da nga doon ñëw greffage. Cey Mati, Mati yaa ngi bëgg àdduna ba tey.
Ak a bëgg àdduna ak lekk.
Yaa moom greffage bi. 40 centimètres. Tës lalal naa la. Xam nga lu ma bëgg? Këppoo ko rek photo wu wan ma ko ma xool.
Bu mu këppoo perruque bi ma Mati. Jarul maquillage sax, naturel la rek.
Yow xam nga sa naturel dafa rafet. Jeex na. Waa kay. Waaw, d'accord. Kii de xaw ma noo ko.
Mère. Si, mère.
Racine.
Yaa am solo.
Ça va?
Ça va bien.
Man maa la soxla woon.
Ok.
Dama bëggoon xam kan moo la jox fleur yi.
Non. Kooku kapo la. Borom doole.
Nu mu mel?
Benn waay la nii bu gàtt. Dafa ñuul nag. Mais mère, gain bi ah. Oto bu rafet lay dawal. Xool saa mu jub see mère. Non, parfum bu sadik moo may dal.
Lenn laa bëggoon.
Saa yu la joxatee fleur yi, jarul nga ko fi andi. Dee ma ko sànnil, s'il te plaît.
Sànni?
Sànni?
Waaw.
Eh.
Bu may jox fleur yi, day insister pour ma def le tout ba teg ko sa loxo.
Bien sûr.
Te du ma la ko nëbb de, 20 000 francs la ma jox pour ma andi loxo.
Lim lay jox noonu, mën naa la ko doublel soo nangoo li ma la wax.
Mu may jox 40 000 kon.
Pour nga def lan fleur yi?
Yaay, pour ñu sànni ko.
Non.
Eh, saa ma ko su ma ko joxee tey naa ko sànni.
Incha Allah.
Loolu amul benn problème.
Racine, bul sànni. Il ne faut pas jeter du tout. May leen ma, may leen ma, may leen ma yéen ñaar, dem leen tuuti, dem leen ma jógal. Ma fille, il ne faut pas jeter les roses. Ce gars-là, il est romantique. Il vit de l'antiquité. C'est des roses. Yéen xamul leen, xanaa xamoo fleur, ça me fait droit au cœur. J'ai des gens romantiques, ils vivent de l'amour. Tu as vu? Non, donc xoolal, bul sànni, bul sànni, non.
Umpaañ, maa ngi dem supermarché bi ndugg benn yoon.
Kon xaar ma ñu demaale.
Seen Fall, xanaa yow amoo éducation de base? En pleine discussion nga ñëw dugg si, doo may ma terminer. Ma fille.
Waaw.
Bul ko sànni, jox ma ko man. J'aime les fleurs, les roses. Daf may delloo samay 20 ans, ah. Su ko defee, j'ai mis la mayonnaise, les fleurs de l'amour, l'amour est belle comme ça.
Dégg naa la.
Oh là là.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Boy.
Waaw.
Xanaa kenn nekku fi?
Déedéet.
Xamee nga ma? Man maa jëkkër madame Guèye.
Waaw, xamee naa la kay.
Ça va?
Oui, nice.
Moom anamu?
Dafa bougé nag.
Dafa bougé?
Waaw.
Fan la dem?
Non, xaw ma na fu mu dem.
Tàggu la ko?
Eh, tàggu ma rek muy dem.
Mais moom d'habitude bu demee heure bi dina fekk si kër gi.
Si. Day guddee de. Day guddee. Ay 2 heures yooyu ah.
Man kay woowu la tamit.
Non,